Boo gisee jigéen ju rafet a rafet, surtout jigéen buy diw yaramam, di teg greffage am yu gudd, bu dee da nga bëgg a seet ne jigéen boo xamante ni da nga ñëw bëgg a foo ak moom, léegi yow demal ci moom rek nga continuer di foo ak moom. Di ngeen foo, yow ci sa wàllu bopp di nga jooy, dina dem yoonam. Jigéen yuy def noonu parewuñu pour sëy, xaalis rek moo leen intéressé, du leneen. Boo tàmbalee di xeex sa kër, jigéen bi nga war a bëgg, jigéen bu normal la war a doon. Jigéen mën na bañ a rafet, ñaaw ba kenn xamul lu mu mel, mais xolom bi ci biir rafet na. Looloo tax bu ngeen seetloo jigéen ñi yor kër yi di yar seen doom yi, duñu doon jigéen yu rafet. Looloo tax boo gisee góor ñi yor jabar yu rafet, diw seen yaram yi, di teg seen greffage yu gudd, jigéen yooyu dañuy mujje divorcé, ndax pour ñoom seen taar ci boppam da leen di jay. Kenn mënul di wax ak ñoom, te ñoom ci boppam parewuñu pour déglu góor. Boo bëggee tabax sa dund, boo bëggee réussir ci sa dund, jëlal jigéen joo xamante ni mu ngi la jege te rafetul. Moom rafetul waaye jox na la cër. Rafetul waaye boo nekkeek moom di nga am jàmm. Rafetul waaye boo nekkeek moom sa bépp buntu day tijjeeku. Rafetul waaye dina la yaral say doom ba sa doom yi nekk nit ñoo xamante ni nit ñu jub lañuy doon. Rafetul de waaye ci kaw lal ba du la mësa woon ginnaaw. Même bu dee mer na de, rafetul de waaye du la mësa tromper. Rafetul de waaye saa boo ko soxlaa, lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi, mu ngi ci say yitte. Lu tax ngeen di jël soxna yoo xamante ni dañuy divorcé, divorcé gu bari? Soxna yi divorcé divorce bu bari parce que dañuy diw seen yaram bi teint clair, te yéen fu ngeen tollu yéen ngi wut jigéen ñoo xamante ni dañoo diw seen yaram. Te ki nga bàyyi nga tegi ko ne moom mosul divorcé, te moom ci wàllu boppam moom moo mën a soppi sa dund. Lu tax nga jël jigéen boo xamante ni yàq na benn xolu benn ku góor, yàqaat na beneen xolu góor muy ñaar, yàqaat na beneen xolu góor muy ñett, yàqaat na beneen xolu góor muy ñeent, yow yaay juróomeel bi. Yow nga ñëwaat mu bëgg a yàq sa xol. Du lu tàkk rekk ne wurus la. Kon donc bàyyi leen xel ci li ma wax. Du jigéen bu rafet boo xam ne diw na yaramam rekk mooy soxna. Déedéet, mën nga diw sa yaram te sa xol bi, góor ñi dañuy daal di daw ci jigéen boo xamante ni ma nga xeesal yaramam, diw ko ba mu weex, te day fekk xol ba xol bu ñuul kukku la. Kooku du toog ci sëy. Jigéen na ñaaw, xol bi rafet. Loolu la ñuy wër ci jigéen. Nga jox sa jëkkër cër, respecté sa jëkkër, ngay dox ci ay waawam. Toogal nga toog, demal nga toog, nga dem. Waaye yor jigéen boo xam ne jigéen bu rafet laa bëgg, jigéen bu taaru, bu diw yaramam. Donc dina taaru, diw yaramam, boo ñëwee ci biir kër gi du la may jàmm, du la may salaam. Kooku tegi ko ne nga dem wut jigéen boo xamante ni jigéen bu ñaaw la te xolam rafet. Nga am jàmm, am salaam, muy dox ci sa waaw ak sa déet. Kooku la ñuy ñaan Yàlla. Li ma bëgg ci vidéo bi, da ngeen koy partager. Jafe-jafe yaa ngi ci biir néegu sëy yi, du jeex du xaaj. Góor ñaa ngi jooy te saa su nekk seen rongoñ yi mënul fer, xamuñu fuñ koy taxawee di jooy, lu dul rek di daw si ci Tata Cécile. Te bu boobaa Tata Cécile dina la ne demal ci chaîne YouTube bi wala nga dem ci Facebook bi nga xool bépp vidéo bu ma liggéey foofu, di nga xam kat fi ngay teg sa tànk ak fan ko dul teg. Kon partager leen ma vidéo bi ba ñëpp a jot ci, ndax bépp góor buy jooy tey sa rongoñ yi mën a fer, ndax Cécile yegsi na, l'avocate des hommes.